Morum Serigne Saliou. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba sunu yaakaar, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér ak mboolem xalifa général yëpp, di ñaanal mboolem jullit suñu borom defal ko jàmm. Élection yi niñ ko dundee, wax dëgg Yàlla, woote nañ ko ci jàmm, te ci jàmm ci lañ ko séentoo woon. Rafet na, wax dëgg Yàlla, aw na ci yoon. Taxawaay bi tamit am na solo lool, ndax ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa, ñoom ñëpp teew nañ. Tamit ki nga xamante ne mooy préfet ak mboolem ñim àndaloon ñëpp teew nañ, taxawaay nañ ko taxawaay bu rafet, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Jafe-jafe yi moom, chauffeur mën nañoo wax ni jafe-jafeem leen rek la, muy garage bu ñàkk a dox. Ndax kat wax dëgg Yàlla moom, garage boo xamante ni si boo ko yoree ba jóge fi, daanaka lu ci ëpp daanaka duñ la laaj lenn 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 lenn, daanaka duñ la ko laaj lu dul maanaam liggéey bu ñàkk a dox rek, liggéey bu ñàkk a dox rek. Morodaas bi daal moom rek mooy suñu problème. Waaw, morodaas rek mooy suñu problème. Weer gaynde yi nga xamante ne solo nañ ñu te wax dëgg Yàlla amuñuy kéet ba pare di daw tamit, loolu tamit wax dara gënu ko doy waar, dara gënu ko doy waar. War gaynde daal mooy oto yooyu ñuy wax Dacia. Ah, man sax mos na maa nekk Touba, benn paa ñëw foofu bëgg a dugg oto, waaye fi mu toll nii dani man war gaynde xalaatuma ci dugg, ndax war gaynde moom, war gaynde dafa garaaw. Xam nga baat bi njëkk a garaaw, war gaynde moom xam nga ne danger la moom. Waaw, baat bi njëkk a garaaw. Jafe-jafe yi ñu dund moom ñoom mooy maanaam client yi nga xam dañoo war a ñëw ci garage bi, ñoom dañuy daje ak ñoom ci arrêt yi wala seen kër yi, jël seen numéro téléphone, di leen jël di leen yóbbu, moo xam fu ñu mën a jëm ci Dakar wala Mbour wala yooyu daal. Loolu rek mooy suñu problème suñu diggante ak ñoom. Président bu bees bi, li ñuy xaar ci moom mooy mu liggéey rek, ndax fii moom li ñuy doyee président mooy liggéey. Morodaas bi mooy li nga xamante ne moo ñu sonal, te moom rek lañ soxla ci président. Te président bii ñëw nag dañoo am ci moom yaakaar, ndax wax dëgg Yàlla képp koy fal ku ne moom da ngay am ci moom yaakaar rek, ndax suñu président bee fi jógee dañoo amoon ci moom yaakaar. Bi ñu amee ci moom yaakaar fal ko, yaakaar jooju dafa tas, gisuñ ci dara. Kii tamit moom yaakaar jooju rek lañ am ba tas ba fal ko. Waaw, te moom nag wax dëgg Yàlla dañoo xam ci moom lu baree bari bari, ndax day président boo xam te ni ku dëggu la, ku dëggu la. Lu bari ci nit ñi koy laaj rek daanaka moom ak dëggoom lay wax, te nit moom bu dëggoo rek daanaka moom daanaka kenn du ko mën a ger, te lu bari du ci mën a dugg. Président bi fi newoon moom jàmbaar la sax, waaye nag mbir di nga dem ba ci digg bi ay gàllankoor dugg ca ak ay rëq-rëq. Waaw, bi kii ñëwee nag moom ñu am ci moom yaakaar, yaakaar ne moom moo ko mën a saafara. Ndeke bi mu toogee ca départ ba sax ay 3 weer, garage bi daana dox dox goo xamante ni nit ñi kontaan nañ, kontaan goo xamante ni moom yéemoon nañ lool, naan kii yeex nañ ko am. Waaye daal dafa jékki-jékki rek bàyyi ko ne yàcc. Waaw, moom daal moom ni ma séentoo ay mbiram daal, moom bi muy ñëw ci bi muy soxla garage bi, dafa mel ni li mu doon soxla xamu ko. Bi mu ko jëlee tamit li mu yoroon xamu ko. Daanaka loolu bokk na ci li ko gën a ñàkk, ndax moom position bi mu taxawoon mënoon naa toog ci garage bi lu yàgg yàgg yàgg, waaye nag li mu yor da ko xamul, te bi mu koy yóot tamit xamu ko woon. Te mbir boo yóot loo xamante ne xamoo ko, daanaka doo ci am loo neex. Kii mi ngi nekkoon ci regroupement bu njëkk ba, ci garage bu njëkk Abdou Diakhaté bi mu yor garage bi, moom la daan ànd daan liggéey, moom daan ànd daan liggéey. Moom nag bi mu di ànd ak moom dem na ba nga xam ne gis na ay jafe-jafe yoo xamante ni nekk na ci biir, waaye tamit nag moom day jëmm joo xamante ni moom day jëmm joo xamante ni day ànd ak ngorom, te tamit ñoom garage boolewu leen, ndax dañuy ay mbokk seq lu baree bare bare. Kon am na loo xamante ni moom du ko man, mu ànd ak moom rek boo li ko neexee li ko naqari, ànd ak moom ci liggéey bi ba liggéey ba jeex, nit ñëpp xam ni kii nit ku dëggu la. Looloo tax mu génnal boppam posé candidat. Moom am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Li may digal moom sama mbokki safar yi, nañu xam ni kii toog jëmm la joo xamante ni si képp koo xamante ni da ngaa fas yéenee yaakaar da ngaa fas yéenee ànd ak moom ci ay tappale, baye boo nga xam ne yaa ngi sonal sa bopp, ndax kii du jëmm joo xamante ni tappale moo ko tax a jug. Tappale du jëmm joo xam tappale moo ko tax, ndax nit ku dëggu la, kun am yaakaar la, te xam nañ te li ñuy wax noonu xam nañ ci lu leer nañ. Du nit koo xam képp koo xamante ne moom da ngaa fas yéene ànd ak moom rek yaakaar ne ay tappale dong nga fas yéene ànd ak moom, baye boo nga dem toog ci te xam ne moom du genre boobu. Man loolu laa xam ci moom.
Idrissa Dieng, directeur campagne bu Thiayacine Diop. Ci élection yi passé, Yàlla may ñu ndam. Maa ngi nuyu safoor yëpp, di leen sant bu baax a baax. Coono bi ñuy daj gis nañ ko lépp. Di ñaan Yàlla di leen sargal, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne yaakaar nañ ko ba dénkuñu ko, Yàlla nañ ko matale niñ ko defee. Sas nañ ñu nag, waaye na ci ñëpp jàpp. Am nañu yéene lépp loo xëy safoor yi soxla nañ ko, dinañ ci gar suñu bakkan bu soobee Yàlla. Ñoo ngi nuyu suñu président bu baax a baax Thiayacine Diop, di ko ñaanal Yàlla yan bi ñu ko yen Yàlla na oyof, dégg nga, Yàlla may ko wér ba li safoor yi yéene ci moom Ñu ànd ak moom defal ko ko ba mu bëgg, ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Élection yi moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla rek, jaar na ci jàmm, jaar na yoon itam. Dafa fekk nag fu 3709 war a watee, il faut que moom ay rëq-rëq yu ndaw, waaye dara lu ñu mën a contesté wala nangam amu fa. Li fi amoon rek mooy juum ci ay tur ci fichier bi ak carte yi ñu yor, mais loolu fexe nañ ba lijjanti ko ba ñi war a wate ñëpp wate. Xam nga machine moom day juum, mais préfet nangu na ni lii njuumte machine la. Candidat yëpp nangu nañu ñi juum nañ leen defaral, ñu wax ci ba d'accord, ñu defar leen ñu wate. Safoor yi, gaar bi setul, mbalit mi bari na fi, lamp yi leerul, pax yi bari na, safoor yi mënuñoo liggéey ndax fu ne ubbi nañ fi ab garage kalandoo di fa yóbbu ay questions ñu fay encaissé mandat di indi ci gaar bi di leen ko jox. Safoor yi mënatuñoo yëpp, mënatuñoo liggéey. Looloo taxoon ñuy xeex lii ñuy xeex ba Yàlla dogal safoor yëpp gis ni lii ñuy wax dëgg la, ñu wëlbati ko ñoom ñëpp ñëw taxaw, ñu xeex ko ba jëlee leen fi. Fas yéene nag loolu nga xay moo ñu naqari woon mu jaral suñu bakkan ba mu faju. Yàlla ak Yàlla du benn, jigéewuñu sax, ndax kii fi ñëw li muy def lu mu xam la, ndax da koo apprenti wu jàng ko yor ko, ñu xam ko ñëpp. Soo gisee ñun ñëpp ñu ni ñuy am ci moom yaakaar ba tax mu jaral ñu jaral lu mu fi wane la, waaye du lu ñuy làmbatu. Ki fi ñëwoon nag da doon làmbatu, ah moom làmbatoo dëjul, moo tax sëfoor teel ni ko xajal ñu, ñu seeti koo xëy xam na. Sëfoor la, nekk transporteur, nekk ci regroupement sëfoor, nekk chef personnel bu regroupement sëfoor bi Ablaye Diakhaté jiite woon, nekk jiite woon président commission maraudage Thiès pendant lu mat 10 at. Kon defe naa du lu muy fortaat, lu mu xam la. Li ñu xaar ci moom mooy mu defaral ñu transport Thiès, ndax ak li ñu naqar ci gaaru Thiès bi. Chauffeur daal li ñu soxla mooy gaar bi na set wecc, douche yeeg lépp nañ ko defar ba mu set, fu chauffeur ñëw boo heure boo ñëw mën a sangu, mën a lekk, mën a toog fu set, lamp yi leer nañ, ndax gaar bii ay milliards fi nekk, ato yi dul jeex. Dégg nga, clients yi buñ ñëwee xam fi ñuy teg seen tànk, xam ban heure lañ fiy ñëw, xam leeraayu gaaru Thiès bi. Ñun loolu la ñuy xeex. Bi ci tegu mooy am yaakaar lool, ndax ba mu yoree morodaat bii, képp ku nekk Thiès xam nga ci Yacine Diop. Ndegam nag dañ ko koo dénkoon, tey bii bu nekkee di dénkaane, defe naa dina dénk koo xamante ni ka mu dénk dina xam li ñu ko dénk lu mu doon. Am nañ yaakaar ci moom loolu, sëwër am nañ yaakaar aussi ci loolu. Li ma koy doole mooy doomi ñey kenn du ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan. Ñun wér lañ koy ñaanal rek, dégg nga, bu amee wér li ñu bëgg lépp lañ ko am bu soobee Yàlla, incha Allah. Santal sëfoor yi, ndax li ñu wane démb wane nañ ni mat nañ li ñu doon. Élection démb yi ku fa taxaw da ngay yaakaar ne élection président de la République la. École bi fees dell, sëfoor yëpp mobilisé ñëw to wane seen bopp, région Thiès gépp ñëw wane seen bopp, wane seen bëgg-bëgg, wan ni lii li fi nekk baaxul, dañuy wut lu baax. Yàlla nañ Yàlla dimbali ba ñiñ ko dénk, Yàlla ubbil leen xel mu mat sëkk ak wér gu mat sëkk, ba li sëfoor yi yéene ci ñoom, li sëfoor yi yaakaar ci ñoom, ñu def ko ba def lu ko raw.
Ablaye Cissé, maa ngi bàyyi ko Casamance, jóge Casamance. Ñun ñi nga xamante ne ñun boo ñu nekk fii ci garage bi, lu ñu tax a jox tey ak lu ñu metti mooy lan? Mooy lenn si suñu wàllum liggéey, ndaxte fii garage Thiès la, dañu ne garage, te ñun dañu nekk ay gone yu ndaw, nekk ay xale yu ndaw, ñu am na ñu xamante ne ay responsabilité lañu. Tey ñu ngi bàyyi suñu papa yi, bàyyi suñu yaay yi, ñëw pour ut si dara lu ñu leen yóbbul. Am nañu ay rakk, am nañu ay mag, ñëw fii nii ci garage bi. Yàgg nañ ci garage bi nag di liggéey, mais nag suñu liggéey fii ci garage bi mooy lan? Lenn moo ñu metti, ndaxte gaa yi bàyyi ñu ñu am firi lu ñu war a liggéeyee. Ndaxte liggéey bi mooy lan? Ñun dañuy yenu bagage. Am na ñi nga xamante ne booy dañuy doon ay apprenti, est-ce que yaa ngi comprendre? Ñii ay apprenti la ñuy doon, ñii nag dañuy amila, est-ce que yaa ngi dégg? Ñun nag lenn moo ñu metti, lenn moo ñu tax a jóg ak lu metti suñu xol ba tey jii ni ñu taxaw fii di wax mooy lenn, mooy lan? Suñu impôt, suñu responsabilité liggéey ci garage bi tey jii nii, loolu la ñu nekk nii di wax. Mooy lan? Ñun yàgg nañ di liggéey ci garage bii nii, est-ce que yaa ngi dégg? Mais nag am na ñi nga xamante ne bu doon seen sago, suñu li ñu liggéey ci garage bi nii neexu leen. Problème bi yëpp mooy lan? Fu mu jógee ci coxeur yi, parce ndaxte lan? Fu mu dem, fu mu jógee ci coxeur yi ba mu ñëw, ñun ak coxeur yi ñoo nekk ci garage bi. Bagage bi mënut a wàcc, ñu ngi yor ay pousse-pousse, ñu yor suñu bopp du yenu, du daan suñuy doole, est-ce que yaa ngi dégg? Bu ñu amee nag li nga xamante ne bagage bu pousse-pousse mun a yóbbu, dañ koy yóbbu ci pousse-pousse. Bu ñu amee tamit bagage bi nga xamante ne mun nañ ko yenu, Ñu yenn ko yóbbu la ko ba oto fi ngay dem. Bu dee mag nga, yor nga ay doom, ñu jàppale la nga am place nga toog. Ñu jàppale la nga am place nga toog. Buñ la jàppalee nga am place nga toog, lépp loo yéene si sa biir xol nga yëkkati nga jox ñu ko. Bu dee 500 la, xeebuñu. Bu dee 1000 francs, xeebuñu. Bu dee 200, xeebuñu. Mais bu dee 10 dërëm tamit, xeebuñu. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais nag loolu noonu lu ñu nekk di am, loolu suñu njaboot yi, suñu papa yi ak suñu yaay, ñun dañu am lu ñu bàyyi, ndaxte bàyyi nañu ay famille comme ñun tamit ñoom cochor nu ñu bàyyee ay famille. Ñun lu ñu metti mooy loolu noonu, ndaxte si garage bii nii tey ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Ñun jógewuñu Gambie, jógewuñu Italie, jógewuñu France. Sénégal fii la ñu dëkk, fii la ñu juddoo, yaroo fii nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Comme par exemple ne tey jii nii bu ñu ñëwee fii nii garage Thiès du liggéey, ñu bàyyi suñu waajur yi, ñu doon ay xale yu ndaw di daan suñu doole, faalewuñu alalu jàmbur, faalewuñu dara. Pour lan? Ñu suturaloo suñu bopp, ñu sutural suñu yaay ak suñu papa yi. Mais nag loolu boo koy def, booy sutural sa papa ak sa yaay, keneen ki nga xamante ne muy sutural jabaram ak doomam ak yaayam ak baayam, yow nag nga bëgg a def loolu, keneen ñëw xaañ la ko, loolu day metti, dafa metti torop. Ñun loolu mooy naqar suñu xol. Tey lu ñu bëggoon tey mooy lan? Free bu ñu bëgg am ci garage bi, nañu gars yi may ñu ko. Mooy lan? Ñun faalewuñu alalu jàmbur, faalewuñu dara si li nga xamante ne si lu doomu aadama moom, lépp li nga xamante ne suñu ñàkk mayuñu ko, bëgguñu ko. Ñun lu ñu fi indi mooy daan suñu doole, daan doole moo ñu fi indi. Ndaxte nit képp koo gis tey, boo doonee xale, amoo métier, daanoo sa doole, foo mun a amee xaalis? Da ngay def lu bon. Te ñun balaa ñuy def lu bon, nañu def lu baax. Li nga xamante ne bu dee liggéey bi nga xamante ne sax moo ñuy may, bu dee 10 dërëm wala 5, xeebuñu ko. Tey jii nii ñu ngi bàyyeekoo village Casamance, région de Sédhiou, foofu la ñu dëkk. Am na ñi nga xamante ne nag ñu ngi dëkk Gambie, ñëw fii nii di daan seen doole. Mais nag lu ñu soxla woon mooy lan? Nañu gars yi may liberté bi nga xamante ne liberté pour lan? Liberté bu ñu bugg, bu ñu mun a liggéeyal suñu bopp. Liberté bi nga xamante ne bàyyi may gars yi may ñu free, ñu mun a liggéey ci garage bi, ñu xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk ci garage bi, ñoom moom garage bi. Ñu xam ne garage bi, ndaxte sénégalais la ñuy wax, sénégalais, sénégalais dañuy wax sénégalais. Tey bu ñu waxee sénégalais, tey boo jógee fii mun nga dem Ndar nga liggéey ji, mun nga dem Tamba nga liggéey ji, mun nga dem Ziguinchor nga liggéey ji. Mais boo gisee ñu ñëw garage Thiès fii nii di fi ut liggéey, dañu xam ne fii lu ñu fi am moo gën si ñun. Léegi nag Yàlla def na ne Guèye moo fi nekkoon, ñu ngi koy ziyaare, ñu ngi koy ñaanal tamit. Est-ce que yaa ngi dégg? Yàlla tamit def na tamit tey nii ku ñëw nii tamit la ñu bëgg a xamal ne ñun lu ñu fi toogloo mooy lan? Dañuy liggéey, liggéey moo ñu fi toogloo. Ay yéen ko du bagage lañu. Nit ñi bu ñu xool xale yi ndaw yi, xool gone yi, ñu naan xale yi ay lii nañu, ay lii nañu. Xale mooy doonaat mag. Président bi tamit lu ñu bëggoon ci moom la ñu may ñu li nga xamante ne mu may ñu courage lu ñu mën a liggéey ci garage bi, mu waxtaan ak ñun. Waxtaan bu ñu bëggoon waxtaan ak ñun mooy lan? Dañu bëggoon toog ñun xale yi nga xamante ne ñuy liggéey ci garage bi, ñun ñu yenu ko du bagage yi ak ambulant yi, ñun la ñu ñoo bëggoon waxtaan ak moom pour lan? Ñu may ñu liberté garage bi, ñu am fii li nga xamante ne fii nii, ñu am fii li nga xamante ne fii li nga xamante ne ñu xam ne fii la ñu dëkk.